Maa ngi gis gaa yaa ngi dénoncé sàcc yi rek, mais man 2018 ba léegi dafa am sàcc boo xam ne dama koo yàgg a dénoncé. Kooku moom xam naa Jomaay moom lu duun la may fay, muy Talla Gadiaga Massa Malika. Talla Gadiaga nga xam ni rapport IGE, ah, dem leen laaj ko Nafi Ngom Keïta. Waaw, moom bokk na ci ñi nga xam ne procureur Aliou Ndao bi Macky Sall di door a toog, 25 personnes yi nga xam ne kii yoon nañ leen kéré yi. Waaw, kéré yi la, kéré yi. Waaw, ñooñu Talla Gadiaga sa la bokk. Nga xam ne 1 milliard nangam boobaak léegi, te lim détourné ci alalu Malika depuis boobaak léegi kenn xamul nu mu toll. Am na ay jamono ndeysaan waa Malika, li ma leen koy fàttali bari na de, mooy ba Talla wootee marché bu njëkk ngeen di waxtaan, mu naan: "Yéen waa Malika, bu ngeen seetaanee sama baay dinañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi." Mag mu am xawma 80 nangam, xawma sax lu Demba Gadiaga am ci at, doomi raam jooju. Yéen nag waa Malika, ñu ci bari ci yéen da ngeen dul ay nit. Talla Gadiaga bu demee ba toog ni: "Yéen waa Malika de, bu ngeen seetaanee sama papa dinañ ko jël tëj ko ci kaso bi", yéen da ngeen a war a posé wu question. Demba Gadiaga imam ratib, mag mu toll ni moom, lan la def ba Talla naan: "Yéen waa Malika, bu ngeen seetaanee sama baay ñu tëj ko ci kaso bi"? Booba bande forêt bi, bande filao bi nekk ci forêt classée bi Jàllo ba mbatal yenn fala Talla dem sàcc fa 8 hectares def ko ci turu baayam. Loolu yàgg naa koo dénoncé fii. Bokkut ak suufu waa Malika yi, man mii sunu suuf seek ñeneen ak ñeneen ak ñoom Birane Sylla ak ñoom Mbay ñoome, sàcc yooyu ñoo caxat-caxatee alalu Malika. Waaw, loolu nag bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax, te xam ne ëpp loolu nag dafa nekk loo xam ne askan wi dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax, parce que waruñoo am ay njiit fal leen ci commune yi, ñii ñu def leen ay député, ñii nga xam ne tey fal nañ président mu def leen ay ministre, ay ministre conseil, ay directeur, ay DG, lu ne ñu def leen ko ci réew mi, ngeen nekk fii di sàcc alalu askan wi. Loolu day dakk. Loolu moom incha Allahu rabbi yàgg nañ leen koo wax, day dakk te dakk na, jeex na tàkk. Réewum Sénégal dootuñu fa fal nit muy sàcc. Te li may wax gouvernement bu bees bi, président Ousmane Sonko, premier ministre, chef du gouvernement du Sénégal, njiital ministre yëpp, yow la ñuy lancer alerte di leen wax ni na ngeen commencé def ay enquête ci nit ñi ngeen bëgg a jël def leen ay ministre. Def leen ay enquête ci nit ñi, xool jaar-jaaru nit ñi, xool CV nit ñi, dafa am solo. Parce que doomi raam yu mel ni Talla Gadiaga tey jii tax na tey waru leen a jekki-jekki rek jël nit tey fal ko. Loolu dafa war a jeex. Talla ab sàcc la, baayam sàcc la, ñi ànd ak moom di ko jàppale ay sàcc lan. Malika nag moom la fa nekk ci ay scandale kenn xamul nu mu toll. Fan yee passé gis ngeen Sankara Mbay, vidéo Sankara Mbay boobu sax am na ñoo xam ne dañ koy dégg. Bari nañu ma woo di ma ko laaj naan ma vidéo Sankara Mbay bi, vidéo Sankara Mbay bi, envoyé ma ko nangam nangam. Yéen kuy Sankara Mbay? Ah, man mi dëkk Malika ñaata at maa ngi ci wax. Ah waaw, waaye comme Sankara Mbaye ma gën a siiw rek, Sankara Mbay wax ci rek ku ne naan Sankara Mbay, Sankara Mbay, Sankara Mbay la mu demoon di ko dénoncé, maag ko gën a maîtriser, gën koo maîtriser ay mbokkam, gën koo maîtriser baayam, ña fa jënd sax maa leen ko gën a maîtriser, parce que àll boobu sama maam bi jur sama baaya ko gor. Loolu moom mooy dëgg. Ba ma dalee taxaw fii di def ay live di dénoncer jafe-jafey Malika, mësugu leen a gis nit defal ma vidéo di ma démentir, amul. Benn vidéo lan masa def di dal ci sama kaw, mooy ku ci mel ni Mortala Baabu doomu xaram naaru puruñ boobu ak Mëndumbe Faal naan sëriñ si may saaga, te sëriñ soosu ngeen naan ñoom lay saaga tey. Problème yi yépp Talla def ci foncier Malika bi ñoom ñoo ko ànd. Man nag li ma wuuteeg yéen, kenn damaa jaralul sama bàmmeel. Sëriñ si ngeen naan ñoom laa saaga, seen maam Seydina Limaamu sax jaraluma sama bàmmeel, sàkkantuma ak doomi raam yu mel ni ay Baay Njiin Caw ak doomi raam yu mel ni ay Seyna Laay ak ay Mamadou Lamine ak Imam Muudu Maxtaar. Man maa leen gën a déterminé fopp ci li may xeex, gën leen a wow gat, munu leen a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba ñi nga xam ne tey Ñoo tax tey jii nii maanaam Talla Gadiaga am fitu jël alalu Malika di ko caxat-caxatee. Su ma tuddee Talla duma leen tudd, man duma naa féq. Ñi tax tey Talla Gadiaga am doole, ñi tax Talla Gadiaga am fitu tey jàpp alalu Malika tey, yaakaar ne alalu baayam la, di ci def lu ko neex, ñooña fu ma téegalee Talla, ñooña dama leen di téegal. Loolooy dëgg. Parce que tey ñoom Seyna Laay, ay ñoom Baye Njiin Thiaw, ay ñoom Paana, ñoom Mbay Laay Thiaw, ñoom ñooñu ñëpp tey bin taxawee ni jox nañ Malika 37 hectares ak li ñuy ubbi seen gat yi naan Malika dëkku Serigne Ablaye ak nangam sangam lu kenn xamul, ñu jël seeni responsabilité taxawu askan wi. Kon tey lii am Malika du am Malika, lii fa am tey du fa am. Mais ay nit yuy caaxaan, ay nit yuy seetaan, ay nit yu bëgg dund bu yomb tey jii ànd ak Talla Gadiaga. Talla Gadiaga xàmmeewul li baayam moom ak li baayu jàmbur moom, xàmmeewul li mu moom ak li ma moom, xàmmeewu ci dara. Xàmmee na ko sax da di dof di doomi raam. Waaw, jàpp alalu Malika gi yépp dagg ko di jaay, di tabaxi ay kër yu kenn xamul. Talla Gadiaga foo tabaxi étage yaag ñaan xam nan ko. Ay ñoom Birane si laak ñoom mbay ñoom ak billaahi fu ngeen dugal alalu Malika xam nan ko. Dan ni cell bis bii nag lan doon xaar, parce que ñun ñiy jël xeex bi teg ci sunu bakkan bi, xamoon nañ ni bis bii ay Yàlla duñu ko ñàkk a fay. Muy jël réew mi teg ko ci loxol ndaw ñi, muy jël réew mi teg ko ci loxol ñi nga xam ne tey sàcc la ñuy bañ ci réew mi, muy jël réew mi teg ko ci loxol ñi nga xam ne tey bugguñu ku dul Seydina Limaamu, Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikhou Thiénaba ak Maodo Malick, di défendre sunu mag ñooñu. Xamoon ngeen ne yàgg yàgg Yàlla dina jël dëgg jox ñu ko. Loolu moom mooy dëgg. Ay caaxaan baaxul, bàyyi leen ay tappale, sax leen ci njub, tey wax dëgg te ragal Yàlla. Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, dellu leen ci Yàlla. Munu leen a wax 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 ba li lu naqari ci réew mi duñ ko dénoncé. Munu le tey jii may wax ak yow, dëj bu bees tàq laa am. Sama nijaay bokk ak sama yaay ndey, nga xam ne daanaka këram laa yaroot ba jóge këram dem daara ja, jóge waat daara ja ñëwaat këram, ba ni may ñibbisee Malika sama kër baay, sama nijaay joojo lan ma wax tàgge léegi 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 nii. Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, te xam ne ala kulli alin da ngeen di dee. Ala kulli alin tey li ngeen fi nekke woon tey di ko fi def ci lu baax dina leen fekk ci seen biir bàmmeel. Li ngeen fi nekkoon di def ci lu bon dina leen fekk ci seen biir bàmmeel. Kon sax leen ci njub te ragal Yàlla. Ma leen di ñaan yéen sama mbokk yi ma bokkal xeex bi yépp, di wax képp ku may bëgge, ñaanal leen sama nijaay jooju, Serigne Ndiaye la tudd. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla jéggal ko ay bakkaaram, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjanay firdawsi, Yàlla seral ay yaxam sa barsàqul illaahi, ak mboolem jullit ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ñépp, Yàlla na leen Yàlla boole jéggal. Àddunaa ngi nii, ku baax la woon nag, wóor na Yàlla ku baax la woon. Man naa ni bi sama ndey deewee këram laa nekk ba xam-xàmmee ba mata dem daara dem, mën naa ni sax doomam moo ma yóbbu daara. Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Kon sama nijaay jooju awma ak fayam, awma ak fayam. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla taxawu ak njabootam bu baax a baax ci zaahir ak ci baatin. Njabootam gim fi bàyyi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, àdduna bii li leen fi dese, Yàlla bu ngeen gis lu ngeen ragal ci àdduna. Waaw, di wax nag ma ñëwaat ci Talla Gadiaga mi ma doon wax. Sama nijaay dee du tee ma dénoncé la de, billaahi. Sama nijaay dee du tee ma dénoncé la. Ah, at fi mu ne attan ngaa yogor yogori uti yëmbal sa dëj ba de Talla, doomi xaraam nga, dara safu la. Waaw, mais alalu Malika yi réglé ko, régleel alalu Malika ji, régleel alalu Malika. Talla Gadiaga, sàcc jeex na ci dëkk bi. Yaag ñoom Bakary Gadiaga ak ñoom Magu Caw ak ñoom Mbay ñome tuxkatu yàmba boobu, mandikat yooyu, na ngeen xam ne tôt tard alalu Malika di ngeen ko fay. Nit mënu billaahi mënu leen a dem ci sëriñ mu ñaanal leen ba du ngeen fay alalu Malika ji.
Tëdd ci kaso bi du ko tee fay. Ay dem tëdd ay siib du génnewu leen ci de. Alalu Malika bii di ngeen ko fay de. Loolu na leer ci yéen. Ngeen bàyyi ay tappale, ay tappale baaxul, bàyyi leen ay caaxaan. Sàcc baaxul. Ah, population bu lëmm yaakaar leen alalu askan wi, ngeen ni ko du ci dal, di dagg, di jaay, di ci def lu leen neex. Loolu ci boppam moo jeex ci réew mi. Loolu moo jeex ci réew mi. Na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ay tappale baaxul. Respecté leen sénégalais yi, fonk askan wi, ñoŋal alalu askan wi, bàyyi sàcc. Sàcc baaxul, sàcc baaxul. Sàcc nag moom jeex na ci réew mi, mu neex leen jeex na ci réew mi, mu naqari leen jeex na ci réew mi. Waaw, loolu da ngeen koo war a xam. Te ngeen xam ne nag am ngeen gouvernement bu bees boo xam ne di ngeen dina mel ne ba buur jaayam Bàmba ni nopp ya du dem. Bàyyi leen sàcc, sàcc baaxul. Tey Malika gee, tey littoral bi li ko daggee Géejawaay ba Tiwaawoon Pël, lépp dañ koo caxat-caxatee. Moo tax nag yéen ñi ko doon dagg di jaay, tey ngeen xam ni daawu leen jaay seen tool yi baay de. Tey ngeen xam ni daawu leen jaay seen tool yi baay, daawu leen jaay lu ngeen moom. Alalu askan wi ngeen jàpp di ko dagg, di ko jaay, di ko caxat-caxatee, lu ne ngeen def ko ci. Talla Gadiaga mel ni lu ma la mënta wax ak boppam bu ngand boobu, ab doomu xaraam la. Talla Njaasaan ak alalu Malika fu ne la koy yóbbu, yàqate na alalu Malika moom ñi mu àndal. Lool nag am na benn kilifa goo xam ne démb avant may gont ji rek ñu ngi ciy waxtaan. Mu ni ma dama bëgg ñi nga xam ne da nga leen a soupçonné, parce que yow Malika nga dëkk, yàgg naa laa dégg ngay dénoncé. Ma ne ko Malika ña nga gis foofa noonu ñuy xalab Talla Gadiaga dem jënd fa ay kër sax, maa leen gën a maîtriser foofu. Ma ne ko nag tey damay gontu ji nii, suba bu ma wàccee ci ba kii ci ngoon gi, bu soobee Yàlla balaa ñoo dog, incha Allahu rabbi, dinaa la defal ab liste, dinaa la defal ab liste boo xam ne du deñ, dara du ci kii, dara du ci deñ. Te liste bu ma la defal, incha Allahu rabbi, képp ku ma def ci liste bi ni la diw bindal, diw demal nga gëstu ji ay mbiram, billaahi di nga xam ne du ma kàcckat, di nga xam ne du ma caaxaankat, di nga xam ne man du ma parparloo. Alalu Malika ma ñor, te ñi ma lay jox seeni tur bu dee 100 personnes, jàppal ne 90 yëpp samay mbokk lan. Mais man du ma woote ak njub, di woote dëkk bu dox ba pare samay mbokk nekk ay sàcc ma leen di làq, du ma ko def. Daray àdduna jaraluma ko. Yéen ñi sant Gajaga nag, yéen ñi sant Seen ak sant Québec, doxandéem yi ci dëkk beeg jàpp alalu Malika yàq ko, barke Alxuraanul Karim, ku ci yoroon loo jaayul na nga ko fexee delloo ji. Ku si jaayoon alal ji na nga ko gaaw ñoŋal ko te xam ne di nga ko delloo ji, dinañ leen tëj ci kaso bi. Talla Gadiaga atte nañ ko ay yoon yoon, tëj ko plusieurs fois avec sursis ak lu mu war a fay, ba tey taalaan ci mbedd mi di taxawaalu. 20 at jiite na ko Malika, lu baax munu amul dara lum def Malika. Talla Gadiaga nag il est temps ñu arrêté ko, xamal ni ko ni dëkk bi am na yoon. Nguur gii fi nekk nag du nguuru Macky Sall. Ay ñëw gis ne yow mii dan laa épinglé, am nga fi ay rapport bu la tudd, ñu war laa woo def ci yow ay enquête, nga leeral yëf yi. Léegi ñu def la ay affaire politique, nga Talla Gadiaga gëmloo Macky Sall naan ko Malika 20 at a ngi maa fa toog, gis nga boo ma jàppalee élection yi ñëw fii da ngeen koy gañe, nangam sangam, di nax alalu waa Malika. Ba ci sama waa famille am na ci ñoo xam ne ay doomi raam lan, parce que élection locale yi Talla Gadiaga da leen a gëmloo ni leen bu ngeen ma jàppalee seen suuf si dinaa ko lijjanti. Kon yéen falu leen Talla Gadiaga ngir gestion dëkk bi, faru leen Talla Gadiaga ngir taxaw bi mu taxawu dëkk bi, da ngeen a faral fa votel Talla Gadiaga ngir seen intérêt yi bopp. Moo tax Yàlla boole leen ak Talla Gadiaga toroxal leen, ay doomu xaram ngeen. Waaw, ta Yàlla da leen a booleeg Talla Gadiaga toroxal leen. Am naa ci ñu ma bokkal ndey ak baay, am naa ci ñu ma bokkal baay, yéen ñoo ñëpp ay doomi raam ngeen, yàgg naa koo wax. Waaw, am na ci ñoo xam ne moom ban ma waxee seen position laa leen bàyyi, parce que xam naa ne ay doomi raam lan. Voté lu leen Talla Gadiaga pour mu jàppale waa ñi nekk ci marché bi, voté lu leen Talla Gadiaga tey pour mu jàppale ñi nekk ci inondation bi, déedéet, da ngeen a jàppale Talla Gadiaga pour seeni terrain yu mu la jël mu lijjanti ko.
Waaw, Talla nag du lijjanti tey seeni terrain tey, du ko lijjanti suba, du ko lijjanti ginnaaw suba, parce que voté lu leen Talla Gadiaga ngir dëkk bi, ngir patriotisme. Ay kàccoor ngeen. Waaw, moo tax du ngeen am ndam. Ci caaxaan baaxul. Waaw, dama sonn, téléphone ba sax daanu na. Loolu na ngeen ko xam bu baax a baax. Waaw, fii laay yemale live bi.